Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mbokki Sénégal, mbokki amateur, mbokki Suñu Xalaat TV, ba tey duñu leen bàyyi, ndax nee nañ leen seen xalaat mooy suñu xalaat. Ba tax na Xalaat TV day continuer di wéyal programme bi fii nii ci stade Arena de Dakar, nekk fii Pikine. Septième combat dox ci diggante Ngel Kokki ak Caatu Moussa Dioum. Ndeysaan, ñaari ndaanaan a nekk ci digg géew bi. Caatu Moussa Dioum di rakku Moussa Dioum, bàyyee ko Parcelle. Ngel Kokki di mag ci Bib Diop 95, moom it bàyyee ko Yëmbal. Di ñaari ndaanaan nag, ñaari xale yu mun géew, ñaari xale yu mun a bëre. Tey la tey, tey mooy samedi 17 août à 2024, journée Dioufy Production ak waa Tampico. Madame Catalina, nuyu naa la. Ma ne ko madame Catalina, bàyyi woo benn promoteur, déedéet, yaa ngi ci ñëpp, yaa ngi jàppale ñëpp. Bëggee nañu la. Am na si ginnaaw. Bëggee nañu la, borom Tampico, borom Tampico. Madame Catalina, bëggee nañu la, ziar nañu la. Ngel Kokki ak Caatu Moussa Dioum, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Cey madame Catalina moo gore, nuyu naa la. Heure bu ma waxee ba xotteeku nga yónnee ma Tampico ma naan. Madame Catalina, arbitre bi soufflé na. Septième combat de la soirée, Ngel Kokki, Caatu Moussa Dioum. Ngel Kokki cokkaas na, moom moo jàkkaarloog ñun, yor ngemb lu xonk li. Caatu Moussa Dioum moom moo yor ngemb lu weex li. Dóor na, Ngel Kokki jël tànk bi, placage, waaye daanu ko, génnaat na ci. Ñaari xale yaa ngi bëre, Ngel Kokki, Caatu Moussa Dioum. Ngel Caatu Moussa Dioum jabaxal na ko, déclenché mbot Ngel Kokki, waaye demul. Ñoom ñaar luñ bëgg, ñu ngi bëre. Ngel Kokki dóor na, ñu jugaat taxaw. Lamb ji day gaaw, ndax nee naa la ñii ay ndaanaan nañ, ñii ay doomi champion nañ, si deretu champion nañ bokk. Ngel Kokki, Ngel Kokki, loolan la action bi nga tante baaxut, bu yàggee da ngay toog. Moom mooy magu Bib Diop 95 bu Yëmbal. Caatu Moussa Dioum di rakku Moussa Dioum. Diggante Yëmbal ak Parcelles la, ñaari xale yaa ngi bëre. Ma ne ko diggante Moussa Dioum la ak Bib Diop 95. Ndeysaan, dem si yàlla si Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yërëm ko àjjana, te ñu fi des tamit guddal su moom nag, yàlla na ko yàlla teertu teer ko na yu gën a kawe. Moom Moussa Dioum ne ko raxama nekk nii ci digg géew bi, yor ngemb lu weex li, tuddee boppam Caatu Moussa Dioum. Ngel Kokki di mag ci Bib Diop 95. Lamb bu ñu yàgg a xaar, lamb amateur la. Ñoom ñaar ñu ngi bëre, jàppante, taxaw, kenn ku nekk am ñaari loxo ci ngemb, di déglu sa morom, di xool ku juum daanu. Waaw, Ngel Kokki waxoon na ko damay maye, mais jour lamb ja bu ma ñëwee di nga xam ne du ma la may dara, dinaa bàyyi mere. Caat ne ko maa la mën, maa la dàq bëre, jour lamb ja nga ciy xam dara. Waaye bu njàpp yàggee gawar feeñ. Nañ xool fan la wànnent di mujjeeg bëtam. Ñoom ñaar ñëpp jàppante nañ, di dégluwante, dañ di ay ndaanaan. Kenn ku nekk am nga ñaari loxo ci ngemb. Ngel Kokki, Caatu Moussa Dioum. Ngel Kokki daan na Caatu Moussa Dioum, jël bu amul benn werante. Caatu Moussa Dioum daan na Ngel Kokki, di moins Caatu Moussa Dioum moo daan Ngel Kokki. Da ko caxabal, wéeru ko, mu contre ko, nooju ko, mu ànd ak moom ci suuf. Waaw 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 waaw, lii mooy lam. Ngel jugal, bul découragé, xale nga, sa yoon a ngi ci lamb ji. Caat a ngi noonu, daan na Ngel Kokki jël bu rëy. Moom moo doonoon septième combat de la soirée. Waa Ngel a ngoog, Ngel Kokkee ngi noonu di dox di ñëw, waaye Caat ma ngay wër géew bi. Ndeysaan, lii mooy lamb. Yéen ñaar yéen a far, yéen ñaar yéen a far. Lii mooy sport, noonu la. Ay xale ngeen. Félicitations Caatu Moussa Dioum, félicitations. Waaye di courage Ngel Kokki. Mu ngi noonu gars yi, septième combat baa ngi noonu, noonu la jeexee. Caatu Moussa Dioum moo am ndam ci Ngel Kokki. Huitième combat bi doxoon ci Boylo ak Bébé Jali.
Am na lu ma ci dégg, waaye Caatu Moussa Dioum ànd na ak entraîneur am, kabar ñaari yoon, su jot ñaari yoon, di wax ak ay supporter am. Caat kaay.
Dioum le 24 août mooy anniversaire am.
Kay ñaar Yàlla suuf sedd ci kaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Victoire bi moom laa ko may, mook suma yaay. Barki Serigne Bamba. Di sant waa Parcelles gépp, aw ma seen fay. Ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Di wax mbër yu ndaw yi, defet baax na trop, day defal mbër.
Foo lu tax loolu lan la?
Ah.
Am loo jàngat ci defet bi wala lan la?
Dama am lu ma jàngat lool si defet bi bu baax a baax. Si lépp.
Sa diggante ak Harlem lan la?
Tous les plans.